Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, kon Abdoulaye Diop Gandigaal ba léegi nu defal leen fii ab vidéo boo xam ne dañuy laabire nit ñi ci wàllu takkum soxna, ñuy takke soxna ci wàllu biddiw yi ni mu demee ci xilmu nujuum, ci xam-xam ni muy doxee ci xam-xam. Bu ko defee kon samay numéro Abdoulaye Diop Gandigaal 77 672 33 84, 77 672 33 84, 76 681 74 63, 76 681 74 63. Ku soxla samay contact foofu la. Pajum cosaan meeg astronome beeg lasraar yëpp, ku ci bëgg, ku ko bëgg a jàng yooyu yëpp, ku bëgg a jàng boo ma contacté incha allah ñu wax la sart yi ñu ciy doxe soobee Yàlla. Léegi nag ñu jox leen ni nga xam ne moom ci lañ sëy yi ci indi problème yi mu yoonu xam-xam yi nit ñi wàcc, nga xam ne maam moom moo waral sëy yi problème yi ci xaw yëpp di ci xew. Moom ma leeral la leen ko ak lu waay mën a wax. Problème yi ma leen wax, bu ko nit ñi gëmutin, mooy li xew, mooy xew li xew ci biir sëy yi moo ci indi problème yi. Léegi weeru koor wi ñuy dëgmal, bu ko Yàlla dogalee incha allahu taala, weeru koor wi ñuy dëgmal, ma def ko ci misaal. Weeru koor wi mi ngi taxaw, mi ngi tàmbalee woor le 3 wala 23 mars, le 23 mars incha allah. Ci xam-xam nag laa wax. Ñun weer yi moom mën nañoo xam waxtu bu muy taxaw, waxtu bu muy taxaw ci lu ak séentu. Ñiy sukkandiku ci sariya, bu dee sariya bi nag, sariya nag moom moo dàq moom loolu, waaye loolu lu wér la ci xam-xam, lu wér la ci xam-xam. Léegi 23 mars boobu bu ci weer bi taxawee, man si la bu ñuy wax rasaa moo fay njëkk a taxaw. Rasaa moo fay njëkk a taxaw, rasaa moo fay taxaw ak saratay moo nekk ci yoor yoor bi, mooy ñaar yi nga xam ne rasaa moom baax na muy premier jour bi, baax na pour fas sëy, waaye ñaare premier bis rek ak problème yi nam ñuy fekk ak waajtaayu koor ga ak yooyu mooy tax xam naa jekku mën ko caa fas, nit ñi duñ ko ciy def ñaare. Waaye premier jour bi muy njëkk a taxaw muy rasaa baax naa fas sëy. Bis ba ca topp baaxut, wala baax na sax, waaye am na daal inconvénient. Wala ma leeral daal waxtu yi, naa leeral heure yi te bàyyi mansile yi, ndax mansile yi moom daanaka moom dafa xaw a kii tuuti. Naa leeral waxtu yi rek. Ñaari fan yu jëkk yi mu nga ca yoor yoor ba, waxtu yoor yoor bu boo dee fas ab sëy ci waxtu yoor yoor lañ ko war a def. Ñii nii nag niñ baaxoo, buñ jullee tàkkusaan fas ko, buñ jullee timis fas ko, noonu lañ baaxoo. Waaye sëy moom waxtu yëpp, guddi sax def na ko fas, minuit ak yëpp, heure yi, heure fu heure ba toll rek noonu looloon lay war a dox ci xam-xam, ndax ay boroomi xam-xam a ko war a def. Boroomi xam-xam nag du mbooloo moo ko war a def wala kenn, waaye ay boroomi xam-xam ñoo ko war di def, ñu ci xam dara. Bu ko dee kon ñoom ñooy calculer heure ba xam ne ci heure sàngam la ñuy jóg def ko, moo xam midi la, moo xam yoor yoor la. Ndax xam nga ci xam-xam dikk nañu ne maam Adama ak Awa seen sëy bi ñu ngi ko façon ci midi bi, bisu ma waxtu midi. Kon xam nga lool. Waaye ñu bàyyi te wax lii nga xam mënu tax a jóg. Ñaari fan yu jëkk yi mi ngi ci yoor yoor bi, yoor yoor bi ko ci fas ab sëy foofu lañ ko war a def. Ñetti fan ya ca toppaat, nga xam ne ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróomi fan yi, maanaam ñetti fan yi, ñett, ñeent, juróom, muy ñetti fan yi topp ci ñaari fan yu jëkk yi, ma nga toll ca jëkk tisbaar, moo wax nga xam ne jiitu tisbaar daal, maanaam nga xam ne booba tisbaar jotagul, digg bëccëg it jotagul, maanaam bu yoor yoor bi wéyee tuuti rek jëm ca tisbaar ja, foofu la weer wa di nekk, foofu la weer wi feq. Ñetti fan yooyu foofu lay feq. Bu ñetti fan yooyu weesoo, Juróom benneelu fan ba ak juróom-ñaar ma ngay nekk ca digg bëccëg, ca digg bëccëg ja jàpp tisbaar, foofee lay nekk. Moom it foofee lañ ko war a fas ci kaw nag. Nga xool mën si lay fa nekk ba mu baax, déggoog bis yi itam, nga xool bis yi ba mu leer, fekk nga xool man si la yi ya fa nekk leer na ci fasub sëy wala leerut ci fasub sëy. Noonu lañ ko war a defee, wala nga laaj ku ko xam mu leeralal la ko, ne la leer na, nga boole koog nag tey la 4 fan wala 7 fan wala nangam mu dëppoog loolee. Bu ko def noonu lay jube. Bu ko defee mu daal dem ca am nga maanaam juróom-ñaar, juróom-ñett, 8 fan ya ak 9 fan ya, 8 fan, 9 fan ak ba ca 10 fan ya, ma ngay nekk ca gannaaw tisbaar ji, diggante tisbaar ak takkusaan, foofee lay nekk. Foofa la weeroo di feq, foofa la weeroo di feq. 3 fan yëpp foofu diggante boobu ci lay nekk. Bu 3 fan yooyu weesoo muy 10 fan, léegi 11 fan, 12 fan ya, ma ngay nekk ca takkusaan ja, takkusaan jëm timis, ma ngay nekk ca takkusaan ja, waxtu takkusaan foofee la weer way feqe. Bu ko defee léegi buñ demee ci 10 fan ya, 10 fan ya ak 14 fan jàpp 15, yooyu ma ngay nekk ca timis ja. Yooyu nag lay dugg léegi ca timis ja nag, nga xam ne kon léegi li wolof yi miinoon, ñaar yi ma njëkk a wax sax ci li wolof yi miin la bokk, muy gannaaw tàkkusaan. Kon mi ngi koy defee ci 9 fan ya ak 10 fan ya, foofu la tàmbalee ci li wolof miinoon, muy tàkkusaan ji jàpp timis. Foofu moom ñoom lañ jàpp, ndax day fekk ñi liggéeykat ya wàcc nangam nangam. Bu ko defee yooyu ca la ñi ëpp ak jotam, ker ga sedd, yooyu lañ taamoo def ñoom. Waaye nag fekk xam-xam nag doxewut noonu, xam-xam moom muy doxe moom bu doon digg bëccëg la, digg bëccëg lañ ko war a fas, na koy boroom xam-xam def rek yu xam noonu la xam-xam di doxe. Bu ko defee kon noonu yi lay doxe. Léegi bu ko defee mu daal di bu génnee timis ji nag jëm ca bu weesoo xasee weesu gee nag moom daanaka jërëtu leeral, ndax wolof yi tàmmuñu loolu. Ndax xam nga jóg minuit di fasu sëy moom koo ko mën a wax ci wolof yi du ko def, gëmewuñ noonu xam-xam, loolu moom doyu leen. Donte kii na leen moom day ne ci seen biiru jot, waaye bu xasee génn seen biiru jot moom dootuñu ko def moom, ndax wolof moom gëmewuñ noonu xam-xam. Xam-xam moom wolof moom xam-xam tuuti la ci gëm, tuuti di ci gëm, day jàng lu bari gëm ca tuuti, dàq la ca des. Lim wolof moom lim jàng sax gëmu ko. Day jàng lu bari mu war ko ne lii moom la jàng de, mu wàcc ko fa di def leneen loo xam ne da koo gis ci ku jàngut wala mbooloo ma ànd di ko def, mu tënku ci wàcc lam jàngoon. Loolu mooy jikkoy maanaam wolof. Ñun ñëpp nag ay wolof lañu, waaye dama wax suñ jikko rek laa wax. Moom li fi xew man réew moom li fi xew xam naa, donte kii moom loolu moom moo am, ndax dañuy jàng ba xam, jàng ba xam ba noppi topp aada yi ba mu yàq lislaam ji ak kii. Mag ñi ci bare bare loolu lañ naqarlu woon. Xamoon nañ ne fii suñ réew mi moom aada fii daan lislaam. Yooyu moom mag ñëpp bàyyi woon nañ ko xel, xamoon nañ ko. Moo taxoon seen xeex bu metti beeg seen bare bari ñu jàmbaar lañ lool ci jéem a jubbanti xeet yi, waaye xeet bi ci boppam mooy xeet boo xam ne neexuñoo jële ci aada yóbbu leen ci lislaam. Moom kay dañ koy boole wala sax aada ji gën a xóot lislaam ji. Loolu moom mooy li xew Sénégal. Waaye aada moom moo fi gën a dëgër, moo fi gën a dëgër lislaam ji moom. Lislaam ji moom kii na ci ay làmmiñ nii, waaye ñu néew a ci tënku, ñu néew a ci tënku di ko doxal. Aada ji daal moom lañ gën a topp. Yooyu nag bari na ay gàllankoor yu mu nu indil, ndax lislaam moom ci la nu waroon a tënku te wàcc aada. Même Sëñ Tuubaa sax dafa wax ne taalib bi ko gënal ci taalib yi mooy taalib bi nangoo toppe ba nopp wacc aada, bàyyi aada, bàyyi aada ak aaday maamam, nangoo wamatu ci lislaam topp ko. Ndax sëñ moom topput aada. Sëñ Tuubaa moom lislaam ji weex tàll la nu indil, lislaam Rasulullaah ji la indil, yeesal ko ba mu sariya boobee moom la yor bu leer nañ. Ci loolu Sëñ Tuubaa di dox, ci la ñi ko jege ñëpp di dox itam.
Yooyu nag ci la nu woo. Ay.